أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax, te jiital ci nuyo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahu llah wa raa wa ayada. Waaye di nuyu taalibe Cheikhul Xadim yin fekk fii ci dëkk bi muy réewum Gambia, di leen ndokkeel ak a sargal ci jëfe gi nga xam ne doon nañ ko jëfe ndigalal Cheikhul Xadim, muy ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy ndigal loo xam ne ndigal lu am solo la. Bi ci jiitu mooy zikrullah, gannaaw zikrullah qiraatul qur'aniya wal qasaidiya, mooy jàng alquran ak jàng xasaid. Ca ku ne xam na ne suñ boroom wax na ci alquran: wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Ca bi Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu di wax ci Masalikul Jinaan naan: fa kullu man sa'alani fali jawaab qablu wala tujaadilu ahlul kitab. La jiitu wala tujaadilu ahlul kitab mooy wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Santaane googu nag Cheikh Ahmadul Muntaxa santaane ngir ñuy tudd Yàlla ak a jàng alquran ak a jàng qasida ci bis bu màgg bu tedd bi muy bisub jumaa, ñoo ngi ciy ndokkeel mbooleem taalibe Cheikhul Xadim yépp ci jëfe gi ak ci melokaan wi ak doxalin wi. Bokk yi, xam ngeen ne zikar suñ dee tënk suñuy waxtaan, dañ koy tënk rek ci ñetti point. Bu njëkk bi mooy njariñal baatub la ilaha illallah, tudd gi. Ñaareel bi mooy ci biir njariñal la ilaha illallah dafa duggaat ci biir alquran. Ñetteel bi mooy xasaid yi nga xam ne yu ci bari Sëriñ Tuubaa dafa jëlaat alquran wayaat ko muy ay xasaid. Ñett yooyu yépp nag muy boole ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa santaane ngir ñu def ko. Bi jiit ci li doon def muy baatub laa ilaha illa allah. Njariñ li ci jiitu mooy day dàq seytaane, yatrudu shaytaan wa yaqma'uhu wa yaksuruhu. Day dàq seytaane, di ko damm, di ko sorele doomu aadama bi. Moo tax bokk na ci baat bi nga xam ne nit ki liy waral ñu ne kii ab jullit la suy dugg ci lislaam mooy baatub laa ilaha illa allah. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi muy lim ci li nga xam ne dana may nit ki bénéfice ëllëg mooy zikrullah, wax ne: wa laftu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah. Daal di wax ca biir Tazawudu Siqaar la ko waxee bayit yooyu: képp koo xam ne yaa ngi saxal di ko tudd, wa man adama zikruhu fa rabihun, da nga bénéfice, da nga tonawu, te bu àllëgee door a jeeg njàqare. Ma waral baatub laa ilaha illallah, bokk yi, bokk na ci nit ki saa yu koy saxal seytaane day dàqu, du ko jege mukk ci kaw suuf. Ñaareel ba mooy zikrullah day gërëmloo borom bi subhanahu wa taala, yurdi l ilah, yurdi rrahman azza wa jalla. Mooy di tudd Yàlla day tax Yàlla gërëm la, ndax li tax nga gën a jege Yàlla mooy zikrullah, mooy tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel ba mooy zikrullah, muy tudd Yàlla, day dañe nit ki ay njaqare ci jëmmi boppam, waaye day taxit xolam féex, Leer man caa tàbbi ba du fàtte Yàlla, waaye da taxi xolam di bég, yaramam di am cawarte ngir baat bi nga xam ne moom lay tudd, muy baatub laa ilaha illallah. Kiy door di tudd Yàlla bokkut ak ki dem ba maqaamatum laa ilaha illallah wees ci moom, ndax maqaamaat la. Baatub laa ilaha illallah nit ki da koy saxal ba mujj mu weesu maqaamam laa ilaha illallah, dem ci maqaamam huwa, mujj Yàlla mu jóge ci maqaamam huwa dem ci maqaamam hu, nga xam ne foo ko fekk rek hu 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 lay wax. Te ba boobaa maqaamam hu moomu mooy laa ilaha illallah. Léegi jóge na ci maqaamam laa ilaha illallah, léegi dem na ci maqaamam mu ni wax maqaamam huwa, muy signifié yow suñ borom day dem bu jóge ci maqaamam huwa dem ci maqaamam hu. Loolu bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan bi, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ñu ngi fay jàngale maqaamame ak maqaamame ak maqaamame. Moo waral nit ki tudd Yàlla, ñu gis ne kii mi ngi tudd Yàlla, ca jeexiti tudd Yàlla nekkul ci moom, war naa xoolal boppam, war naa xool boppam moom, ndax li muy wax muy baatub laa ilaha illallah boobu lu waral moom amul asaar jeexital goo xam ne mi ngi ci moom. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne nit ki war na taxaw di ko seetlu. Ñeenteel bi mooy bokk na ci liy dëgëral ab xol aku yaram ci diggante ak boromam mooy baatub laa ilaha illallah. Muy baat boo xam ne bokk yi nit ki buy dugg ci lislaam, lay tax ñu ne kii ab jullit la mooy wa lafzu laa ilaha illallah, mooy da ngay tudd Yàlla soog ci teg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñal laa ilaha illallah mooy day joxe wërsëg. Anna zikra yajlibu rizqa, ku bëgg wërsëg del bari loo tudd Yàlla. Moo waral ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ndigal lu am solo la, ndax da nga ci gis koo xam ne amaana bis bi daawu ci tudd Yàlla, bi sëriñ bi santaane bis boobu bépp mën na cee tudd Yàlla, wala bu ci daan tudd Yàlla tamit lu néew la ciy tudd Yàlla. Léegi sëriñ bi santaane nag ay waxtu yoo xam ne dañ ciy tudd Yàlla, kon kooku bénéfice la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha delloosi waat na ko ci biir jullit yépp, rawatina taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bokk na ci njariñal laa ilaha illallah yaksu zakira almahabata walxalawata wa nadra. Ki saxoo di tudd yaa laa ilaha illallah, su fekkee ne li mu saxoo mi ngi ci moom, léeg-léegi boo xoolee xar kanamam nuur mi na nuur lay doon, ak leer ngay gis ci kanam gi. Léeg-léegi nit nga gis ko mu dëkk jàng alquran wala mu jàng mu yor tur Yàlla di zikar, soo na ko jàkk da ngay gis leer goo xam ne bu fekkee ne borom basira nga, da nga xam ne kii am na lu muy liggéey, am na lu muy liggéey loo xam ne mi ngi ci moom. Kon bokk na ci njariñ li mooy day indi leer boo xam ne ci nit ku koy def la. Beneen njariñ bi ci zikar mooy yurisul mahabbata allati hiya ruhul islam, day donnloo nit ci cofeel, cofeel gi nga xam ne mooy ruhul islam. Imaamu Zaruq nee na inna ruhal islam hubbullah wa hubbu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa hubbu salihin. Imaamu Zaruq nee na l'islam bu doon jëmm la, ruu gi nga xam ne mooy tax muy dundu bi ci jiitu mooy bëgg Yàlla, ñaareel ba mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetteel ba mooy bëgg gaañu baax. Nit ku sell ku baax ku ne nga bëgg ko ci Yàlla tax. Ma waral ba Cheikh Bamba di wax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qat'an ala sawaabi la woon. Nee na bépp zikar, bépp werd boo xam ne nit ki jël na ko di ko zikar, moo xam werd Cheikh Ahmad Tidiane, moo xam Cheikh Abdou Qadir Jilani, moo xam Azazili la, nee na benn bu mu ci noon bu mu ci mën a doon, Sëñ Tuubaa nee na fa muy jëmale ko koy def mooy borom bi subhanahu wa taala. Daa cee wax ci bay mujj na fala tasqar ahad wala tunkir ahad, bul xeet kenn, bul contre kenn. Kon kooku mooy ci équilibre, mooy Sëñ Tuubaa dafa dikkee, dafa équilibre jaam yépp, xamal leen ne li fi nekk mooy baatub la ilaha illallah. Waxaat ne fala taaadu man raaytum faahu yuxruju la ilaha illallah, képp ku ngeen gis ak gi ñu moom di wax la ilaha illallah, Cheikh Ahmad Bamba nee na bu leen ko def am noon, noon benn la muy iblis. Inna shaytaana Lakum udwan fattaqisu udwa. Kon moo waral baat boobu day waral cofeel ci diggante ay jullit, waaye day waral cofeel ci diggante maanaam nit ki ak boromam subhanahu wa taala, waaye day waral cofeel rek ci digganteem ak l'islam, nga gën a bëgg fonk l'islam, gën koo waggar ni nga xam ne noonu la ko des su borom bi subhanahu wa taala wàccee. Bokk na ci njariñal zikr anna zikra yurisu al muraqaba hatta yadxulu fi baabi al ihsan fa yacbidu llahu ka annahu yaraahu wala sabila lil gaafili an zikri illa maqaami al ihsan. Beneen bi mooy nit ki nga xam ne day tudd yàlla da koy donnloo muraqaba. Al muraqaba mooy fuglu gi ngay fuglu yàlla, fuglu googu ngay fuglu yàlla mooy la indi ci baabul ihsan. Mooy baabul ihsan mooy rafetal. Al ihsan an taabuda allah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi gis yàlla, boo gis yàlla moo ngi lay gis. Loolu zikr dana ko may doomu aadama. Ca li am mooy at tawxid wal islam wa tasawuf, mooy al fiqh wal iman wal tasawuf. Baatu tasawuf boobu moo di kàddal ihsaan. Nga xam ne ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk nit ki jullit bi ci boppam da ko war a jukkowoo. Ma waral zikrullah yi dalay jugal, dana tax nit ki mu yóbbu ko ci baabul ihsaan. Bokk na ci mooy nit ki tudd yàlla al inabatu ila allah, day delloo boppam ci yàlla, day delloo boppam ci yàlla. Ndax ki wax laa ilaha illa allah mooy ki nga xam ne dafa delloo boppam borom bi subhanahu wa taala. Waaye kii zikkar tamit bokk na ci mooy li koy jegale borom bi mooy baatub laa ilaha illa allah. Ki saxoo baatub laa ilaha illa allah, suñu borom dana ko ubbil ci bunti maarifa yi benn bunt, maarifatullahi billahi subhanahu wa taala. Ma waral yàlla dana xamal nit ki lu mu xamalut moroomam. Nit ki ci ijtihaadam ci la ko suñu borom di xamale lu mu xamalut moroomam. Ndax ahlu tasawuf dañuy wax ne doomu aadama ñaar la: insanul istidaadi wa insanul ijtihaadi. Al insanul istidaadi mooy ki yàlla pare laata muy gën a jamono. Kooka bu gënee jamonom teg tànkam da koy teg ci siraatal mustaqim. Al insanul ijtihaadi nag mooy ki dikk góorgóorlu ba def loo xam ne dañ koy jaawaleeg insanul istidaadi bi. Loolu nag li la koy may bokk na ci mooy zikrullah, mooy tudd borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci njariñal zikar muy baatub laa ilaha illallah, mooy nit ki su koy def li mu war a njëkk a def mooy xudurul qalbi, day teewal xolam, teewal xolam ci borom bi subhanahu wa taala, bañ cee boole caaxaan, bañ cee boole foofu, yëg ne yàlla lay tudd, yàlla lay bàkk, yàlla lay jàkkaarloo, yàlla lay waxal. Laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy baat bi nga xam ne doo ci gis benn nuqta, benn tomb doo ko ci gis. Laa ilaha illa allah. La baat boobu nag nit ki bu koy zikar dafa wax war a def istixdaarul qalbi, teewal xolam di yëg borom bi subhanahu wa taala. Ma waral wal muntahi huwa alladi yaqulu bi hu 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 jooju ma waxoon ci njëlbeen. Da nga gis ki xam ne day tàmbale ci laa ilaha illa weesu maqaama moom huwa ba ci hu, nga xam ne kooku day àgg ci foo xam ne bu ne woon lu mu ñaan borom bi subhanahu wa taala, suñu borom subhanahu wa taala defal ko loolu. Mooy dem ba xam xaybu, donte suñu borom wax ne wa maa yaalamu l xayba illa allah, yàlla xamul, kenn xamul xaybu illa allah, mais suñu borom dana xamal nit ki ci ak xaybu, dana xamal doomu aadama bi ci ak xayboom dara. Sëñ Tuubaa la wa allamtani l xayb hatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta yàlla. Yow yàlla yaa ma xamal xayb. Kam xaybu googu yàlla dana jël ci ak xaybam xamal borom bi subhanahu ab jaamam. Ma waral alquran ji nga xam ne ñi ngi ko doon jàng ak xasaayid Sayx al Qadim. Xam ngeen téere borom bi subhanahu wa taala bokk na ci ndonal Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu, lim donn ci kaw suuf, bokk na ci tamit lim téye, bokk na ci lim gënoon a bëgg, bokk na ci lim daan nangol loxoom, bokk na ci li nga xam ne alquran daana ko wax boppam moom téere boobu subhanahu wa taala. Da ngeen seet laan Mbàkke mas na ko nettali ci indi woon kaamil bi jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël kaamil bi teg ci dënnam, na ko sa mbind mi rafet na lool, waaye de téere bi ci boppam dënn bi la teg de, na ko boo ubbee ci suratul Baqara fa fariqan kazabtum ja da nga ko fàtte sidda.
Da nga ko fa tey sidda. Wallahi bu ubbee sidda soo sidda jooju doon leen fàkk mu mën ci. Kon kooku mooy ki donn alquran. Awrasani llahu la wax kitaaballahi wa fa qaala fi la ilaha illa allah. Suñu borom donnloo na ma téere borom bi man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mooy téere bi nga xam ne da ko daan teg ci aw lal di tëdd ci suuf di ko joxar bi yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi anta izzi wa mafqari wa jaaxi anta kanzi yaa is kull alladi. Moo daan jël téere boobu gone gu ko masaana mokkal suñ la masaana woo ne la kaay wuy Sayxul Xadim, sooy dox danaan la doxal, booy taw danaan la doxal, ndax li nga yéene dafa diis ngir diisaayu alquran ngir sëb dënn. Mooy téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa fonkoon na ko ba lépp luñ ko mas a jox lu dul loolu danaan tegal fee, waaye lépp luñ ko jox muy alquran da ko jël not ca loxoom bu tedd ba teg ci boppam. Téere boobu nag bokk yi, ku Yàlla wërsëgale ñu dina ko jàngloo nga di ko jàng ak a jàngale, yaa nga ca ndigal la gën la gën la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci kaw suuf. Mooy téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku koy jàng da nga am bénéfice àdduna ak alaxira. Rifu alladi yatlu ko yaa qur'aanu rifu fatan yaxbituhu al aqraan. Yow téere bi ku lay jàng dana am bénéfice boo xam ne nit ki ne maanaam Yàlla ma ngaa nekk ak maas, suñu borom defal la lu mu defalul ca maas ga, maas ga ñee la. Noonee maas ga di la ñeewee nag yow mii jàng alquran kadalika rifu alladi yatlu ko yaa quran rifu fatan yaxbituhu quran aqran yaxbituhu aqran. Ci alquran jooju nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale moom Sëriñ Tuubaa, bu ngeen demee ci téere tafsir yépp suñ ne alif lam mim wala ñu ne saat wala xaa mim, buñ koy firi lu ñuy wax allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla moo xam ne namu ci alif lam mim gi, moo xam ci xaa mim gi wala ci lu ma doon. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee dane suñ borom xamal na ma ko, dane suñ borom xamal na ma tafsiru alif lam mim. Ñu ne ko lan mooy tafsir bi? Mu ne alif gi suñ borom moo ne ma yow Ahmadu awrastuka alkitaaba, donnuloo naa la téere bi nga donn. Laam gi mu ne ko laqantuka alkitaaba, yow Ahmadu sanaa la téere bi li ci nekk lépp. Miim gi mu ne mallaktuka alkitaaba, yow Ahmadu moom loo naa la téere bi muy sag moomeel. Mu bind ci xasidaam ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta gadawtu mawrida sam'aani. Suñu borom jéena maa ne alquran man Ahmadu Bamba ba ma mujj man maay naanukaay képp ko mar ci man ngay naan soog di mànde. Ca loolu téere ak téere bi moo ko may. Naajaaniyal munzil bil quran hatta gadawtu mawrida sam'aani. Kon alif lam mim suñu borom firi na ko. Yemul ci loolu, téere bii di téere alquran mbooleem doom jum jur bu ne la muy njëkk a def ci yow mooy nga mokkal. Ma war a boo demee ci Masalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na soo amee doom yóbbu ko ci daara ji, sëriñ bi ne ko neel baa mu ne baa, neel siin mu ne siin, neel miim mu ne miim. Sëriñ bi, donga bi, ñaari waajuram bu ëllëgee ko faatu àjjana nga la jëm, doo jëm sawara. Amul ci A B C D, ci ab ci baa siin miim dong laa. Fa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu aliyu li walidayhi wa liman yuallimu baraata min annaari faltaxnamu. Amul ci A B C D de. Kon bala ngaa wax A B C D neel ba siin miim. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngale moo war a doom ju mas a am ju ne lam lay njëkk a def mooy nga jàngi alquran ba mokkal alquran. Moo waral ñu daan bind ay kaamil di ko indil Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, Sëriñ Saliou, Sëriñ Chaibu, kenn ku ci nekk da ngaa mokkal ba noppi bind ay kaamil indi ko. Kon alquran jooju nag ñu doon jàng fi tey, maanaam moom noonu la ko Sëriñ Tuubaa fonke. Léegi-léegi nag nga dégg ci daanukat yi, nan ma jéggal nag, ni ñuy fonke xasida yi sax duñ ko fonke alquran. Ñu bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa kenn gënu ko woon a fonk alquran. Xasida yi am na ci aayaat yoo xam ne bokk yi ci Sëñ Tuubaa day jël ci aaya alquran yi di tagg xasida yi, ma waral mu fonkoon téere boobu. Kon ñun taalibe yépp li ñu war mooy fonk alquran di jàng xasida, boole ko jàng xasida ni ñuy jàng xasida yi yor ci ay jukki, kii nuuru daarayni, kii jaaliba, kii li dangam, ne loolu lañ war a jël alquran ji di ko jàng saa su ne. Sëñ Tuubaa wax na ne boo demee ci Masaalik ba tey nee na jullit bu ci nekk du dagan ci yow nga xëy ba ngoon jot te ubbiwoo kaay bi xool. Te loolu wax imam Malik la la fay diwaat daal di wax ne maa ngi leen di digal walaw salaatatan min ahsaab, donte ñetti isib la, addim tilawatan min alkitaabi walaw salaasatan min ahsaab. Sëñ Tuubaa ne na nga saxoo di jàng téere borom bi donte ñetti isib la bis bi nekk.
Liggéey bi ñuy liggéey ci kër gi moom daf ma wax ne dañ ko bëgg moo tane mu wàllu wanag yére tey rek lu ci waay man.
Kon wala saabatan min ahsaab, donte ñetti isib la. Kon jullit bu ci nekk, taalibu Sëñ Tuubaa bu ci nekk, war nga am ab téereb alquran. Soo xëyee nga jàng ca benn isib wala ñaari isib wala ñetti isib wala loo ca man. Soo ko mën ci fexeel ba mu nekk sa néeg bi rek ak koo mën a doon. Waaye nag ñu ci bari dañuy mel ne man ci daanu kat, waaye xëy ñu ne man duma jàng alquran, xasida laay jàng. Déedéet, xasida jàng xasida baax na, waaye alquran mooy ndeyi xasida. Alquran mooy ndeyi xasida. Xasida am na ay maqam. Xasida day defar nit, ndax ñu ngi doon jàng léegi wa bi kitaabiya rabbi rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdi muridan yatlubul inaara. Sëñ Tuubaa ne wa bi kitaabiya, sama mbind mii man Ahmadu, rabbi yoo sunu borom, rabbi na nga yar. Ñaari rabbi yooyu bokkuñu luy firi. Boo demee ci jaale bi da nga ko fekk. Wa bi kitaabiya rabbi, rabbi ji njëkk ji mooy borom. Rabbi na wa bi kitaabiya yoo sunu borom, wa bi kitaabiya sama téere bi, rabbi yoo sunu borom, rabbi na nga yar kulla mutaalian, képp ku koy jàng. Waaye wa bi kalaamiya samay wax, wal isaara ak sama jundi, ihdi muridan yatlubul inaara. Kon xasida yi képp ku koy jàng ca defar woo xoolal sa bopp. Kenn du ko jàng nag boole kook ay caaxaan ak ay fo, mook alquran ji ñoo yem. Xasida yi buñ koy jàng dana war di sell, war a am jukka buñ war a mel, waruñu ko boole ay caaxaan ak i tamaaki tëgg ki ndënd, wala di ko dugal ci bowaade nii ak yu mel noonu, wala ñu di ko way foo xam ne bara way wut. Xasida dafa sell, buñ koy jàng dañ ko war a jàng ni ko Sëñ Tuubaa binde. Léegi-léeg nga jàng dégg ci jàngkat yoo xam ne lañuy jàng dañu yàq xaraf yi, te soo soppee xaraf soppi nga maanaam way wa. Loolu lépp dañ ko war a boole ci li Sëñ Tuubaa sant ñu jàng xasida. Bokk na ci njëriñal xasida yooyu ba tey, kitaabati qaimatul maqam cheikhin muraqin yahabul karaam. Mbind moo xam ne dem na ba tolloog daraja cheikh muraq, sëriñ bi yéegale, mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Kitaabati qaimatul maqaama cheikhin muraqin yahabul karaam xattiya yuusil muridu tarbiya li sil jalaali wa muridu tarqiya. Mbind moo xam ne bokk yi dalay tarbiya ba àggale sa borom subhanahu wa taala. Kon mbind moomu bokk yi mbind mun war a xam mooy mbind mooy ban mbind la. Xasida yooyu nag su boobaa nag ni Sëñ Muntaxa santaane, gis ngeen ko ci koor gi rek, almasrabu saafi Hizbut Tarqiyyah dañuy kuréel mu di ko toog wala mu yebal ñu toog ñu di ko jàng njàng mu wér, njàngin woo xam ne kenn xamu nu muy neex ak ni muy selle. Su boobaa nag ñu xam ne kon li ñu Sëñ Tuubaa indil ak li ñu Sëñ Tuubaa defal ñun ñoo ko mën a sàmmal suñu bopp. Ni ñu koy sàmm nag kenn ku ci nekk xamal na ndonal Sëñ Tuubaa lii ndono la. Beneen bi ci des mooy ñun mbokki jullit yi, ñun mbokki taalibe yi, nan doon ay exemplaire pour mën a nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. Yoon wi du folklore, yoon wi du dëgg fecc, yoon wi du ay yoonu caaxaan, yoon wi du la neex nga dugal ci yoon wi ay principe la yoo xam ne sëñ dañ koo bind mu leer nañ. Lu ci waay dugal lu ca bokkul yaa ko ci dugal, waaye Sëñ Tuubaa moom indiwu ko ci. Mbind mi leer na nañ. Te léegi fii jamono toll, taaliba yi bari ñi ngi jël ci yoon yi di ci def loo xam ne bokku ci woon. Te kenn ku nekk ba bokk ci yoon li nit ki li bokk dafa war a gëstu ba xam fan la ci war a teg tànkam ak fu ci war a teg tànkam. Te ñu ci bëri bëri ñi ngi ci biir yoon wi ba noppi indi ci biir yoon yi loo xam ne Sëñ Tuubaa indi ko ci yoon yi, bëgg ko boole ci yoon yi. Am na ci ñoo xam ne seen bakkan lañ topp, am na ci ñoo xam ne ay caaxaan lañ nekk, am na ci ñoo xam ne lañ nekk dara du ci dëgg. Yoonu murid bi yoon la woo xam ne yoon wu leer nañ la. Isil murid laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid, isil murid laa yuridu abada gayra lirrahmani haysu qasada. Kon ab taalib dafa am fu mu war a tënku. Bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa dem na Ndar, góor noo laaj ko naka bi ma ut sa tariqal murid ci loo sos yoonu wi, dana ko ci bil imaani wal islaami wal ihsaan. Ñett yi mooy fondement bas mu yoonu murid: liimaan, l'islam, lihsaan. Ku ci génn ñett yi gën daanaka ni ko ci biir bala nga am murid da nga doon jullit. Liimaan, l'islam, lihsaan. Kon mbokk yi, maa ngi woo sama mbokk jullit yëpp, di woo ñi mbokk taaliba yëpp, ñu xam lan dañu Sëñ Tuubaa yi dégg, ñu xam it kan mooy Sëñ Tuubaa, li xam ne li Sëñ Tuubaa doon jàngale. Sëñ Tuubaa yi ñi doon jàngale lépp weesu liimaan, lislaam ak lihsaan. Caaxaan yi dugg ci yoon wi rek ak folklore bi ak la ci nekk, danoo ko dafa jot, wax ko dafa jot. Ci am na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo sëriñ bi, naan sëriñ bi laa yaakaar nangam nangam, te nañuy la xoole ak nañu nekk du ndigalal sëriñ bi. Sëriñ bi dafa am lu mu digle, lu mu santaane. Ku ci teg sa tànk yaa nga ci li Sëñ Tuubaa bëgg, ku ci tegu sa tànk nekku ci la Sëñ Tuubaa bëgg. Nee na woon na sëñ ma si sa ndongo, kuy def samay ndigal di bàyyi samay tere, Loo sori sori ci jàng ci man dootoo sori. Kon ku nekk Gàmbi gii teg sa tànk fu Sëñ Tuubaa teg di sa tànk teg tànkam, yaa ngi jege Sëñ Tuubaa. Waaye nee na koo xam ne kii doo def ndigal, doo def, doo bàyyi tere, loo ma jege-jege man Ahmadu yaay ki sori. Kon koo mën a doon na ci ron Sëñ Tuubaa te doo jëfe ndigal, doo bàyyi tere, yaay ki Sëñ Tuubaa. Loolu nag li tax ma di ko wax mooy jamono moo toll foo xam ne yi ni boole ci yoon fan yi doo nga bu ngeen déggee bokk yi benn doctorat boo xam ne mi ngi ci réew Misra la, dégg nga, étudiants yi nga xam ne ñoo fay jàngee ñoo dem ba déclaré ko ba mu posé ay question ban naan yoonu murid ay jaam ko du xaram la ak nangam ak nangam. Fi toll nii maanaam kilifa yëpp ñu ngi tontu doctorat boobu ci arab. Ba lu ko waral mooy kon ñun war nañoo xam ñi ni interprété bu ñuy wax ak ñoom lan leen wax la mooy yoon wi, yoonu Sëñ Tuubaa. Ujarridu tawxid wal furu'a maa tasawufin xawa furu'a lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu diinul siwa islami laa yuhmadu illa al ilahu bi nujaddid. Sëñ Tuubaa li la fi nekk woon, leneen lu waay nekk yaa jël saw yoon, waaye Sëñ Tuubaa nekk ci woon. Kon murid yi ñun jot na de, jot na ñu xam ñun ñooy ñan. Gannaaw bi ñu xam ne jot na ñu xam njàngalem Sëñ Tuubaa mooy lan. Gannaaw bi ñu xam ne jot na nañu teg suñu tànk di ko doxalee. Murid bi du folklore, est-ce que yëpp jërëjëf ak affaire bi déedéet, murid bi ay principe la. Principe yooyu nañ ko xam ci di ci dox. Bu kenn benn murid war ta tax ñuy jaar ci yow di yef yoonu murid, benn murid war ta ñàkk fulla ba tax ñuy wax yoon lu dul noonu. Loolu nag la ñu koy may mooy ñu delloo si waat njàngalem Seexu Xadim radiallahu taala anhu, fas yéene ko jàngal. Dawaayir yi damay wax ne daayir yi dafa kuréel yi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo yor critique bi war nañu jàngale ci biir daayira tasawudu siqaar, tasawudu subaan ak dégg nga jawhar nafis ak masaalikul jinaan ak dégg nga jëfatu siqaar ak yu mel noonu. Su ko defee mboolem ci boppam xam lan la Sëñ Tuubaa doon jàngal, ñu mën koo xam bu àllëgee. Loolu mooy li am solo. Waaye dajale sëñ bi ay nangam million ki nangam milliard, lekk xaalis, da nga naan café, def nangam, est-ce que jërëjëf Sëñ Tuubaa baax na de, néew ma baaxul. Waaye nag nan fexe ba xam kan mooy jëmmi ki tot ki nga xam ne moo tax ñu di ko topp. Te loolu nag la ñu koy xam ne mooy delluwaat ci mbindum Cheikh Bamba radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, kon ndigal li Cheikh Mountakha joxe ñuy zikar, di jàngal Quran, di jàng xasida, kenn ku ci nekk war ngaa xalaat sa xel gannaaw bi nga ko defee moom te muy Sëñ Tuubaa lan ca mën a jëlee. Da ngay gis sax mbokk yi ñu nekk ci barab yu mel nii, ñee ngay fee di wax, kee ngay fee di jaaban, kee nga nekk fee, kee nga nekk fee, maanaam duñ tal sax leen tax a jóg. Te nit nag dana dikk ci barab bu nu war a defaroo far yàqoo fa. Nit dana ñëw ci barab bu nu war a defaroo far yàqoo fa. Loolu la koy wax moom, la koy waral mooy ba mu dikkee fan jëm, fa mu war a jëm dafaa jëmu. Kon nag ñun ñëpp li ñu war ginnaaw bi ñu xamee njàngalem Sëñ Tuubaa moo ñu ne ci rek. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lim jàngale ak lim bind ak lim wax dafa leer nañ. Su ko defee nag xasida Sëñ Tuubaa yii buñ koy jàng ak alquran ji ñu di ci teewlu borom bi subhanahu wa taala. Ndax xasidati faaqat qasaid alkiram wali taquudu abadan xayral maram. Am na xasida boo xam ne mbokk yi bi mu koy bind Cheikh Amadou Diop Dagana la, boo demee ci al miskiya fi xawaariq al mbakkiya, nee na dana toog ba yàgg benn waay ñëw ci guddi gi, ndax booba dafa toog di xalaat bàmmeel ak la fa nekk ak mbugal yaa mel noonu. Nee na yàlla ji di taw, ñu jekki-jekki benn waay dikk na sax sunu jibu Cheikh Bamba nag Sëñ Tuubaa nee na kenn ñëw wujj, mu daal ñu daal dem wujj ba mu dikk fekk leen xam mu taalif xasida yaasal wujudi wal baqaa'i wal qidam yaasal muxaalafati xusmin lil qidam. Daane boo demee yóbbu ko ca mbooloo ma, neen sama lu mu ci dagg nag xasida gi ku ko mokkal ba léegi sa yaram araam na sawara. Xoola kaf kee fam xalaate la muy xalaat ka nekk fële tontu ko indi xasida gi te gis toog moom. Kon nag maa ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, lu ci jub ñu sant ko yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne su doon wax amutum xam-xam, kuy wax kuy wax rek la. Daal sëñ bi fi toogoon fi dafa waxoon ne sëñ bi nee na liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon fii ci kër sëñ bi, ñi ci soññ ñëpp ngir ñu man cee góorgóorlu, kenn ku ci nekk la nga ko mën a def nga def ko, muy xaw ma ay wanag la wax, xaw ma ay yooyu. Su ko defee xam naa bu noppee dana ko leeralaat.